Yi amal nañ ko ginnaaw bi ñu amee naqar. Cheikh Bara, dañuy jiital nag li nga xamante ni bi moom la ñuy wax audition Adji Sarr bi ak Ndeye Khady. Ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ leen ba pare, bi ñu paree, presse bi dafa am loo xamante ni bi moom la ñu xëy bind. Waaye ginnaaw bi presse bi bindee ba pare tamit, déggaat nañ ñeneen nit. Yow mii dégg nañ la nga ñëw am yoo xam ni leeral nga ko ca, daal di wax ne yëf yi nii la demee ak ki nga xam ne mooy Babacar Touré ak tamit Pape Alé. Waaye Pape Alé moom sax dem na sax ba tuddaale beneen tur, maanaam ka nga xam ni moo uufoon aji, nga xam ni waajooju tudd na ko, nee na kii la mbiri mbiri moo uufoon aji. Loolu mooy li nga xam ni moom la Pape Alé wax. Yooyu yëpp nag nga xamante ne bi am na ak menace yi nga xam ni am na ci, noo jàngatee mbir mi nga xamante ne bi après ginnaaw bi ñu leen kiyee ba noppi, coow li ne kur ak yooyu, noo jàngatee yëf yi, Cheikh Bara?
Waaw, moom daal, Adji Sarr, boo gisee man def naa ci benn waxtaan woo xam ne maa ngi ko defoon ca 2STV. Doon wane ne journaliste yi du yéen rek yéenay xam li nga xam ne dina xew ci biir bureau bi. Ba tax nag bu ngeen dee wax ak sénégalais yi, da ngeen leen di nawloo. Parce que ñoom fii loolu li mu firndeel mooy daanaka journaliste yu ci bari ci réew mi crédible luñ.
Crédible luñ.
Waaw, loolooy dëgg.
Ah, c'est vrai.
Parce que waaw, parce que seen audition ba keroog mi ngi jeex daanaka 1 heure du matin. Journal yu baree bari bouclé nañ seen journal laata minuit. Te foofa nag ña fa nekkoon, wax dëgg Yàlla, kenn ci ñoom mënta woon a génn bay wax ak benn journal. Parce que bu weesoo Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram, ak ñaari avocat yi mu àndaloon, ak beneen avocat bu stagiaire bu jigéen bu ñu indaale woon. Ak Adji Sarr ak ñaari avocat ak ñoom itam amoon nañ benn stagiaire avocat bu jigéen bu ñu indaale. Ak maître Abou Thiali. Non, sax waaw, ci Abou Thiali moom ci avocat Adji Sarr la bokk. Mais kii laay wax, Amady Faye. Di nu mu tuddati, di procureur. Nga xam ne moo fa teewaloon Amadou Diouf, procureur de la République. Bu ko weesoo, ma xam Diallo, juge.
Yow lii noo def ba xam ko yow?
Waaw, xam naa ko daal. Ñooñu daal fa nekkoon te ñooñu moom génnuñu bay joxe benn information. Kon presse bi nga xamante ne journaliste bi nga xam ne avant minuit. Moom nee na nangam ak nangam a fa xew. Fan la ko jëlee? Mun amul fenn fu mu ko mën a jëlee. Da koo teg ci ay à peu près mag lenn rek. Tey journal yi ci bari dañ leen a fay pour ñu bind leen li, parce que journal yi ci bari mënuñoo jékki-jékki tandatoondoo bokk luñ tiitare. Dañ leen a wax ne leen bind leen nangam, te lañ bind, boo ko seetloo itam, luy taqal deru Ndeye Khady Ndiaye la ak deru Ousmane Sonko. Kon da ciy mel ne ak ñàkk maandu ak ñàkk honnête daf cee feeñ. Loolu moo ma gën a tax ma poussé wu ma ne ma wan ma wax ne loolu amut, li ngeen wax nii amut, lii moo am. Te loola ma wax ne moo am, ba ma ko waxee defe naa ne dara dindeeku ko, wala boog lu koy saxal sax da nga ko gis, waaye lu koy weddi moom doo ko gis. Kon ñoom il faut ñu gën a liggéeyaat dal, parce que tamit ñaar moo am: bu dee xamoo di bind baaxut, bu dee dañ laa fay ngay bindit baaxut.
Waaw, ñaar yëpp baaxut.
Léegi nag Adji Sarr wuy ji na ca juge ba. Bi muy dem dafa am lu ci mat a jàngat nag, mooy dafa fekk foofu ay partisans dem ba buntu tribunal yor seeni pancarte di tàccu, di yuuxu, di wax procès, procès. Adji Sarr ñëw ànd ak maître El Hadj Diouf, romb leen. Ñëw na làkk na tubaab, dugg ci biir dem. Te lacrymogène tàkkul, kenn waxu leen dara. Journaliste yi ñëw interviewé, ñu wax la ñu war a wax, dem. Léegi nag loolu bi ma ko gisee, man li ma njëkk a laaj mooy kon lan lañ jote woon ak Barthélémy Dias biñ ko woowee moom mu bëgg a ànd ak i partisan dem wuy ji. Loolu donc nga moo fi indi woon lacrymogène yi tàng yi di. Mooy dañ kaa woo mu bëgg a ànd ak ay partisan dem wuy ji yoon. Gendarmerie yi ne ko du ci dal, lacrymogène yi tàkk. Ousmane Sonko dañ ko woo ne ko kaay wuy suñu, mu ne day ànd ak ay partisan wuy ji. Ñu ne du ci am, daal di jël lacrymogène yi mu tàkk. Adji Sarr ñu woo ko mu ànd ak i partisan wuy ji ba buntu tribunal, kenn dóoru ko lacrymogène. Loolu fu mu tegee?
Waaw.
Loolu moom mat naa xalaat ba xam loolu moom lan la.
Nga jar naa jàngat.
Voilà. Li ci des mooy Adji Sarr wuy ji na, xam naa day gàtt lool nag pour ñu mën cee indi yenn détails yi, waaye daal li wóor mooy bu dee ci wàllu Ndeye Khady Ndiaye, amul lenn lu mu koy accuser loo xamante ne dafa dëppoo wut ak yoon. Jàpp naa ne loolu moom amu fa. Bu dee Ousmane Sonko nag, Adji gën naa sarse.
Gën naa chargé.
Ousmane Sonko. Waaw, ndax dem na ba wax sax ay wax yoo xam ne teggiinuwul Ñu koy waxaat ci télé naan dama yàkkamte Ousmane Sonko ndax moo ma daan sëggal di ma def nangam ak nangam. Moo ma daan def loo nangam ak nangam ci yaramam. Kon daa war a ñëw.
Waaw.
Te bu ñëwee fii dinañ dindi crédibilité am. Wax na ko foofu ci biir bureau ba. Loolu li muy firndeel mooy kon day mel ne mi ngi jóge ci aji wiyal jëm ci aji politique. Waaw, loolu nag.
Aji wilo wiyol.
Aji wiyal Ci aji politique.
dem ci aji politique.
Te aji politique nag xaaruñu ko woon foofu.
Waaw. Waaw.
Parce que dindi crédibilité ak defar crédibilité moom taxut ko woon a jóg, defe naa ne.
Waaw, moom dafa war a lijjanti viol ba rek.
Li ci ëpp solo mooy ci biir bi muy sarse Ousmane Sonko, dafa am loo xam ne da ngay sarse, ndeke yaa ngi déchargé te doo ko yëg.
Ah bon?
Waaw.
Fan la déchargé?
Ndax xam nga aji biñ ko laajee amul lenn lu ko lien ak Ousmane Sonko. Ba ci numéro téléphone amu ko.
Amul numéro téléphone.
Waaw, te xam nga ñàkk numéro téléphone googu li ci mën a taxaw dafa bari, dafa bari loo xamante ne nit ñi xalaataale wuñ ko. Waaye gis nga Sa Ndiogou, boo duggoon ci sama kër, fekk fa gone wala nga def fa dara loo xam ne waroo koo defaa def.
Waaw.
Maanaam deuxième ñëw bi ak a garaaw, maanaam deuxième dikk bi Ousmane Sonko ñëw na Sweet Beauté.
Waaw.
Ñu day maase wu.
Waaw.
Daat fay violé ak jigéen.
Waaw.
Daat dem.
Waaw.
Maanaam war a dikkaat deuxième fois violé si. Da nga ko waaj bu baax.
Waaw, Waaw.
Xamoo ba xam ndaw si yoole na la. Xamoo ba xam Cour.
Niñ lay xoolee.
Il faut nga woote téléphone.
Waaw, il faut nga jéem a saytu.
Il faut Nu mu tudd, def lijjanti ba xam, xool ba xam nu terrain bi mel, nga doog a dugg. Waaye violé dem, jékki-jékki ñëwaat rek duggaat, violé waat dem.
Waaw.
Loolu moom xel nangu ko.
Di violé di dem.
Waaw, bi ci des mooy El Hadj Diouf fu ne taxaw na fa, mu ne expert muy dañuy def prélèvement. Waaw, prélèvement yi il faut ñu def ko. Ousmane Sonko bu ñemee na ñëw ñu def prélèvement.
Waaw.
Biñ laajee foofu keroog affaire prélèvement bi, leen lu ngeen am, mu ne prélèvement ba daa ñibbiwaat ci Sonko ndax capitaine Touré ko sàcc dem delloo ji ko Sonko. Ma ne ko loolu yow xanaa bi ngay toog moo tax El Hadj Diouf moom wax dëgg Yàlla man sama waay la, Sama waay la, militant la, dama ko bëgg di wateel, waaye nag léeg-léeg day déconné ndax yow nga toog ci télé bi yow naan nañ ñëw, Ousmane Sonko na ñëw rek ñu def prélèvement.
wax lool. Waaw.
Te yow ndeke prélèvement yow bu ndeke yow sax gisooy prélèvement, amoo prélèvement, maanaam loolu lu loolu la. Li ci des mooy Adji Sarr dafa am fu mu fa wax loo nga xam ne tamit juge bi nee na ko fi ngeen nekkoon yàgg Sonko ba mu def la, ba mu violé la, fan la? Mu ne Sweet Beauté yëpp, Sweet Beauté la. Mu ne waaw. Mu ne ko ñaatay fan, ñaata yoon la? Mu ne ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Bu yëkk yooyu yëpp day bokk ci wax di waxaat.
Waaw, wax waxaat, waaw.
Mu ne ko ñetti yoon la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi yow, bi la Ousmane Sonko di violé, yaa ngi moom rek da ngeen a wét? Mu ne ko déedéet. Benn bi bi ñëwee ñun maanaam ñetti nit lañ fa. Ñaar ñee doon maase, keneen ki maase wuraay ma nga fa woon.
Waaw.
Yeneen ñaar yi ci des, saa bu Ousmane Sonko masaan ñoom day wax moom ñaari nit dafay nekk ci biir. Dégg nga?
Waaw.
Ñaari jigéen ñi biñ ñëwee maanaam nekk 4 mai, mu ne ko léegi bi mu la bëggee violé noo def kon ba mu violé la ci noo def? Mu ne ko damay piis ma génne gone yi. Wala mu kobos ma génneel ko gone yi.
Moom moo koy piis.
Juge bi xam nga ñoom dañoo aay, mu ne ko yow ndax fi ngeen nekkoon dafa am caabi wala amul caabi?
Waaw.
Amul caabi de.
Waaw.
Mu ne moom am na caabi.
Mu ne am na caabi.
Maanaam lu Yàlla nar a def rek mooy boo naree daanu. Mu ne foofu amoon na caabi.
Am na caabi.
Jëkkëru Ndey Xadi weddi ko ne ko non, amul caabi. Mu ne ko non, am na caabi. Man amoon naa caabi.
Amoon na caabi moom.
Waaw, juge bi ne ko léegi ku doon caabi? Mu ne ko maa doon caabi.
Moom moo doon caabi pour ñu violer ko.
Waaw, ku caabi nag man loolu laay, loolu moom dama wax nga déggee rek laa ne ku caabi nag moom yaa caabi.
Ku caabi kat yaa caabi.
Caabi moom.
Waaw, ku caabee caabi.
Waaw, ku caabi yaa caabi.
Waaw, ku Waaw, tëjal.
caabi moom li muy jàngale Dafa bari.
Bu ma fi kenn fekk.
Waaw, ku caabi rek moom yaa caabi.
Ay aji caabi.
Waaw, caabi baa ko gaañ daal xam naa.
Ndeysaan, caabi ji caabi
parce que wërtu woon maanaam loolo nag dafa am.
Waaw.
Léegi nag.
Aliou Kassé wayoon na ko.
Waaw, caabi bi. Waaw. Aji daal nee na moom moo caabi buntu Moom ñett yëpp mooy dem caabi ba mu dëgër moom.
Moo caabi buntu ba ca Yàlla.
Mu toog. Waaw, kon nag Waaw, léegi nag ginnaaw bu mu caabee ba noppi moom damaa yaakaar ne bay ba ñu jéem a génn ci teesu viol.
ba noppi nag ne Yàlla na ma. Waaw.
Jéem a ñëw ci teesu ba xam nag barkeeloog yooyu.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu dee mbirum barkeelu nag.
Barkeelu moom.
Loolu moom kenn ku ne na ko lijjantil boppam.
Waaw.
Waaw, waaye viol moom Mënta am fekk yaa caabi moom.
Waaw, na fi jóge. Waaw, déedéet. Mosoo gis
Boo caabee rek moom yaa caabi nag moom, loolu moom yaa d'accord.
Ki caabee caabi.
Viol moom consentement, caabi moom consentement lay firi.
D'accord.
Ndax moom daal caabi li mu mën a wax daa bari lool, xam nga yow xalaatoo jéem a daw ak.
Waaw, déedéet, ki caabi kañ dawatut.
Man daal caabi daal xam naa caabi na buntu ba moom, loolu daal moo ci am. Waaw, xamul nag xam lu mu jublu ci caabi ji waaye.
Est-ce que du moom mooy violaat?
Ah, moom daal moo caabi.
Est-ce que affaire bi warut a continuer tourner?
Waaw, moom daal caabi.
Waaw, aywa, daa am loo dolli.
Noonu la demee. Bu ko defee man nag dafa am lu ma ci wax rek, mooy mbirum aji moom. Xam naa ne Ginnaaw bu ko juge bi dégloo ak procureur bi ba noppi, li wóor te wér daal mooy du mujj fenn.
Mbirum aji. Du mujj feeñ.
Waaw, te maa yaakaar ne sax ay yii ñu ci xalaat yépp du ci am. Bi ci desit nag mooy man am naa ay écho yu wér ci ne kilifa diine yi wax nañ ci.
Wax nañ ci.
Waaw. Waaw, loolu moom xam naa ko te yaakaar naa ne itam fan yële am na ci yoo xam ne bu ngeen ko seetloo da ngeen xam ne am na ay dugal génne yu luus yu am ci président bi. Yaakaar naa ne daal mënatut a sori moom.
Mënatu la sori.
Waaw, parce que nag amuñu argument ba noppi. Ca weer yee waxoon naa ne ñoom dañoo bëgg a def bétail, maanaam xeexu média.
Waaw.
Maanaam bataille médiatique.
Bataille Kii médiatique bi, waaw.
Ba ma naan waa Pastef yi daas leen seen làmmiñ yi ba mu dëgër. Defe naa ne daal ku bëgg a jàppale fi mu ne nii Ousmane Sonko ci waa Pastef yi, bay boo nga daas sa làmmiñ rek. Waaw, ndax jàpp naa ne daal projet bi lu ci luñ ci toppati amatu ci.
Waaw, amul. D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Procès bi sax ba tey dañuy continuer parce que am na loo xamante ni bi xew na ci ay bis yi ñu génn, daal di yëngal kii ginnaaw bi nga xam ni Moustapha Diakhaté fi mu toll nii sax ñi ngi wax ne na moytu di jege paaka, parce que defe naa ni dégg naa am na communiqué, parce que fi mu toll nii defe naa ni moom am na jafe-jafe. Moustapha Diakhaté mi nga xam ni dàqalu na capitaine Touré ginnaaw ba mu defee kii ba léegi nag moom sax gis naa ko encore fëggaat na dënnam, nee na moom loolu daal wax dëgg.